Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, bu ngeen gisee ñu toog fii nag ci dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Minam Ten Fodé, di dëkk boo xam ne dëkk bu am ndes ndaay la ci lislaam, muy dëkk boo xam ne kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi di Serigne Alhaji Ibrahima Dia mi nga xam ne kenn la ci Daaru Salaam, kenn la ci Maam Cheikh Anta, doonoon muritub Cheikh Maam Cheikh Anta boo xam ne ku ràññee ko woon la ci lislaam, ku ràññee ko woon la ci yoon wi, waaye ku ràññee ko woon la ci Maam Cheikh Anta, doon jàmbaar joo xam ne lislaam rek mooy yitteem, mooy taxawaayam, mooy ab yëngoom. Mu am barab yu bëree bëri nag yoo xam ne li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon mooy dem ci àll bi toj ko, nekk fa di fa yar taalibe yi, di leen xamal lislaam, mooy ki ko andi woon ci barab bi. Ndax barab la boo xam ne ruqe na, waaye li taxoon mu ñëw fi yëpp mooy xamle kan mooy Sëriñ Tuuba, xamle lan mooy lislaam, jàngale ak yar ak tarbiya moo ko andi woon fii. Ñu dende kenn koo xam ne kenn la ci ak njabootam di Alhaaji Abdul Xaadir Dia, di xalifab Alhaaji Sëriñ Dia mi nga xam ne moo doonoon taawu Alhaaji Ibrahima. Lépp lu Alhaaji Ibrahima masa liggéey, moom Alhaaji Sëriñ mooy jëwriñ ja nekkoon ca kanam, daan taxaw njaboot gi, di leen yar ak di leen tarbiya. Fépp fu Alhaaji Ibrahima masa sanc di ab dëkk itam, yaatal na ko ba nga xam ne diine ja ak daara ja ak lépp loo xam ne mooy tax ab dëkk mën a mel niñ ko bëggee rek, Alhaaji Sëriñ taxaw na ca loola ba Yàlla dogal mu bàyyi ko fi. Alhaaji Abdul Xaadir mii nag di ab taawam, di ab xalifaam, moom yox kàddu gi ngir mu leer ñu lan mooy sànnu dëkk bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi yëpp, di leen siyaara, di leen xamal ne dama ñëwoon fii tey nag sama rakk ji muy sëriñ Alaaji Ibrahima Dia moom sëriñ Mor Madina, ñu teew si fii ak sëriñ Maxtaar Me ak donge yenn donge yi, ñu teew si fii ngir bis bii. Bis bi nag bis bu am solo la, bu rëy la, ndax kii nga xam ne mooy borom dëkk bi muy sëriñ Mamoor Mbakke, di doomi sëriñ Abdou Fari Mbakke ak soxna Fati Dia moom Alaaji Ibrahima Dia. Kon moom kooku mooy sëriñ Mamoor Mbakke, moo indi fii ak njabootam sëriñ Seexuna dëgal ko fi, samp taxawal ko fi daara, mu fi yar gone yi, di leen jàngal alxuraan, di leen yar ci lislaam, noor ak nawet fii la féete. Kon nag buñ ne taxawalee bis bu mel nii, buñ fi teewee jël fi kàddu, dana jaadu. May xamle nag fii moom barab bu am cosaan la, ndax Alaaji Ibrahima Dia, ni ko sëñ Amid waxe léegi, moo fi sampoon daara, daaray tarbiya, andi fi am mbooloo. Bokk na ci mbooloo mi fi nekkoon sëriñ Baba Ndiaye di bàyyi Sooru Ndiaye mii ci ngàcc. Am na ci ku ñuy wax itam sëriñ Modou Ndiaye soq bopp, ak ku ñuy wax sëriñ Alla Ndiaye ak sëriñ Aliou Diop, ñun ñëpp nekkoon nañ ci daara yi. Waaye xam ngeen ne Alaaji Ibrahima ba mu fi jógee 1945 la woon, loolu yàgg na lool. Ginnaaw bi nag sëriñ Mamoor mii jot ndigal ci nijaayam Alaaji Cheikh Dia, nga xam ne moo ko jàngal alxuraan, rakk di rakk Alaaji Sëriñ Dia, Jox ko ndigal mu dekkal si barab bi. Defe naa ne ba mu fiy ñëw fii àll bu dara nekkul la woon, àll la woon, waaye Yàlla dimbale ko ba mu sancaat daara ji, taxawal fi daara alxuraan ba Sëñ Seexuna mi doom ji indi ko fi, dëgal ko fi, mu taxaw fi daara alxuraan ju mag a mag boo xam ne dongo yu bare bare ñoo fi nekk. Yaakaar naa ne ku fi ñëwoon ci booba ñëwaat tey jii da nga xam ne dëgg rek mooy dëgg, ndax Alaaji Ibrahima ji ba mu ko fi sanc itam ci ndigal maam Cheikh Anta la ko sanc woon, ndax maam Cheikh Anta moo jëloon ndigal ci Sëriñ Tuubaa jox ko mu sancoon ay dëkk, tàmbalee ko ca Yamaxal ak Xaydaali ak Ndéem ba ñëw Njumaan ak Njàpp Dal ak Daaru Naim ba ci Altu Gañi ba ñëw fii Teen Fodé, ñu ko sañ fi daara jii yàlla sa biir Saloum sañ fa jagle daara ji ñuy wax jagle lépp ay donga fi nekkoon. Kon loolu bokk na ci lenn ci cosaanul dëkk bi. Kon mag ñi dañuy xam ne seen liggéey day am jeexit, toujours day am jeexit, ndax sëñ Mamour mii xaj na Yàlla dogal na sëñ Abdou Fari mi nga xam mooy waajuram, xaj na ba sëñ Abdou Fari di nelaw 1960 booba tout tànk la di jàngal Alxuraan, booba lañ ko booleeg moom sëñ Alaaji mii seen ànd dafa yàgg, booba lañ leen boole yóbbu daara. Muy nekk ci loxol ay nijaayam diggante Alaaji Sëriñ Dia, Alaaji Seex Ja, ñooñu la xam. Nekk na Daaru Neem gee samp fa daara dafa jàngale, ginnaaw bi wala tax ko jàpp dal ba ni mu demee gi. Kon sëñ Amdi yaag sa rakk yi sëñ Seexuna ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal daara ji yàlla dema dema dem ba dëkk bi jumaa ak lépp am fi. Te xam naa ne da ngeen dem ba fii fépp da ngeen toj fi fépp mokk ñëpp dugg ci yoon, dugg ci yoon wi, ndax yoon wa ngeen aw. Waaye li ma la waxal ci suba rek yow sëñ Seexuna, gone yi moom li sëñ Saliou doon wax rek, yow bu ñu yittewal gone yi rek na si yitte kawe rek, yitte bu kawe moom lépp da nga dem ba loo xam ne nii lu kawe sa njort da nga ko gis. Ñu ngi sant suñu am di leen sant bu baax a baax, sant yéen ñi jël si wax ji, ñu ngi jéggul nag ci kàddu yi ndax dañoo bett waaye waaye ko.
Waaw koy jërëjëf sëñ Abdul Xaadar ci kàddu yu am solo yi nga xam ne doon na ko leeral lenn ci cosaanu dëkk bi. Muy dëkk boo xam ne daal dëkkub diine la, dëkkub lislaam la, dëkkub xam-xam la. Bàyyi ko woon ci ndigalul maam Cheikh Anta, jaar ci Alhaji Ibrahima Dia mi nga xam ne moom kenn la ci maam Cheikh Anta. Mu jotoon ndigal ci fas yéene yaatal lislaam, jotoon ndigal ci fas yéene itam fenn fu ëpp fenn fu ne lislaam man faa dugg. Taxoon na dëkk yu bëree bëri mu ko doon sanc di fa def daare alxuraan ak daare tarbiya, ndax di boole jàngale ak yar, ba Yàlla dogal di ko womat ba mu agsi ci barab bi. Muy bokk ci barab yoo xam ne bi mu fi ñëwee itam da ko gor di fi jàngale alxuraan, boole ko di fi yar yarub lislaam di ak tarbiya, ba sunu borom dogal mu wuy ji borom bi subhaanahu wa taala. Ki nga xam ne mooy Alhaji Serigne Dia wuutu ko ci njaboot gi, wuutu ko ci mboolem liggéey yi nga xam ne doon na ko liggéey, doon ko taxaw ba Yàlla dogal moom itam mu jóge fi. Mu mel ne barab bi bi mu fi Alhaji Ibrahima jógee, Alhaji Serigne Dia jógee fi itam, teewutoon barab bi waxtu wu nekk am na ku fi nekk di ko saytu, di toppatoo suuf si ak di toppatoo itam barab bi, ak fas yéene ba taal bi nga xam ne taal nañ fa bu mu giim benn yoon. Ba Yàlla dogal ci ak baaxam ci ndigalul Alhaji Seex mi nga xam ne rakki Alhaji Ibrahima la, doonoon koo xam ne kenn la ci moom, di ni Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke fari la ko joxoon ndigal ci mu ñëw ci biir li nga xam ne moom la fi maamam ju baax ja niseroon, maamam ju baax ja moom la fa defoon, muy jàngale ak yar ak tarbiya googu nga xam ne moo taxoon ñu sanc barab bi, mu ñëw fii ngir mottali liggéey boobee ba 2004 booba ak léegi nag. Ku ne xam ne ne bi fi sëriñ bi ñëw mel na ne fekk na taal bi giim lool, waaye nag fenqale na gilit yi ba xambaat ko ba taal bi jolli leer jëm kaw, ba kenn ku ne xam ne ne njëkk sëriñ bi di fi ñëw ci jamono ci ginnaaw fekkoon na booba tumuranke nañ lool ci diine, tumuranke nañ lool ci alxuraan, waaye Yàlla taw féexal na ko ci baaxam ak bëggam lu baax ak bëgg rek fa mag ñi tegoon seen tànk mu teg fa ab liggéeyam. Tax na bi mu jotee ndigal ci nijaayam mu bàyyi yitte yooyu yëpp daal di ñëw, daal di fas yéene nag liggéey bi nga xam ne maamam ju baax ja sumboon na ko fi, mu ñëw àggale liggéey boobee. Tax na mbooloo mu bari watoo nañ fi alxuraan, ñu bëree bari itam ci doomi dëkk bi Nga xam ne li ëpp ci liñ xamoon rek ñoom mooy dem ci caawa gi, waaye Yàlla dogal bi ñëwee dégg nañ woote lislaam bi nga xam ne moo ko tax a jóg, mooy jàngale ak yar, ba jox nañ ko seenu njaboot, ba jàpp nañ ne biñ ko joxee seenu njaboot ak léegi gis nañ ci seenu njaboot loo xam ne li ñuy wax mooy réccu gi mooy gi ci am mooy sëriñ bi yeex gi fi yeex a ñëw. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom dolli ko guddal aw fanam te wéral ko te kàttanal ko ba àggale ko ay yéeneem ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw koy mbokk yi, ñi ngi nii toog ak koo xam ne ku ko gis sa xel dana dem ci sëriñ Mamor, muy Alhaaji Ibrahima Dia moom sëñ Mor Madina moom Alhaaji Ibrahima, muy koo xam ne Yàlla daa dogal lim bokk ak sëriñ bi daa bëri lool ci ak bokk, waaye sunu borom daa tàppe seeni xol ba ñu am ak déggoo, déggoo biir ak goog bitti, ba waxtu wu nekk seen yëngutu yëpp ñu di ko ànd. Muy Alhaaji Ibrahima Dia moom sëriñ Mor Madina di ab xalifaam, ànd ak ay rakkam itam ñëw wuy si woote bi nga xam ne mbokkam di doomi nijaayam, di xaritam, di soppeem, di wëlëreem, di dëkkandoom, di sëriñ Mamor Mbacke ñëw woote si ko mu wuy si ko. Kon Alhaaji Ibrahima, ñu jox la kàddu yi nga xamal ñu lenn ci sëriñ Mamor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Amidou, jërë ngeen jëf ci kàddu gi ngeen joxe. Dafa tolloog nag comme sunu xalifa Sëriñ Abdou Khadir wax na ba noppi, daanaka liñ ci teg rek mooy sunu digganteeg sëriñ bi. Sunu digganteeg sëriñ bi nag moom de maanaam jataay bi sax da ci xat lool sax, waaye nag xanaa ñu seede ci rek ay kàddu, ndax li Alxuraan di wax rek, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Yàlla dogal na sëriñ bi moom li mu def lépp ak li mu sumb lépp, lépp ñoo ko ànd. Ba tax na loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yàlla itam ci cër bi nga xam ne bii sunu boroom moo ko ko cërale, féetale ko ko ci maamam. Loolu cër la, ndax lu ne am na, waaye kenn ku ne day am loo xam ne li day sa wàll. Loolu nag dafa Yàlla dafa dogal nag muy wàllam, moo tax tey mu nekk fii di fi dekkali taal bi nga xam ne moom la maamam taalan, mu di ko dekkali te Yàlla jàppale ko ci bu baax a baax. Loolu bokk na ci. Bokk na ci itam li ñuy sant Yàlla it, ñu ngi ànd ak sunuy doom, ñoom itam ñu ngi ci suñ ginnaaw, saa buñ sonnee ñu jàpp ci ba tey jii tey mu agsi fii. Ku mel ni kii Cheikh Amidou Mbacké, sëñ Amdi Mbacké, ñu ceexu na ba ci maam góor cun mi nga xam ne moo fi njëkk na nekk di ci daara ji din jàppale. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Dafa tolloog nag ni ñu ko bëggee nag moom day xat xataay boo xam ne bii mun sama diggante ak sëriñ bi xajut ci ay waxtu moo tax. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale leen. Yéen ñi nga xam ne yéen suñuy doom itam te nekkal na fi itam, Yàlla may leen kàttan ak ngeen ànd ak seenam xel. Waaw, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax, ndax yéen a ngi ci suñ ginnaaw, topp ci suñ ginnaaw, din jàppale bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di ñaan Yàlla, Yàlla fanu gudd ak wér ak wërsëgu yaatu ak seenam xel. Cheikh Amidou, jërë ngeen jëf. Waaw kay, jërë ngeen jëf Mbacke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين، لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد ووالا. Mbokki téléspectateur ak téléspectatrice yu Rafah TV, noo leen nuyu, di leen ziara, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan Yàlla ba leen jégal. Di jiital ñëwee ba siyaare bi Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan suñu Borom defal ko yàgg ak yàggale ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp. Ndaka noonu itam di ko ñaanal ki nga xamee ne ci barabam lañ nekk, muy Serigne Mamor Mbacke Abdoul Khadir Fari Matalo, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di wax ne mbokk yi, ñu ngi fii ci Daarul Minan Teen Fodé, di barab boo xam ne Serigne Mamor Mbacke monsieur Abdoul Khadir Fari Matalo moo ko sanc, def fi daara Alquran te di fi liggéeyal Serigne Touba. Ndaka noonu itam muy bis bu ñu fi amal bu tombeek samedi le 15 janvier 2022, ndaka noonu itam nekk 12 fan ci maamu koor 1443 hijriya. Seq ko mbokk yoo xam ne itam ñoo bëri bëgg a fas yéene waxtaan li nga xamee ne maanaam mooy taarixu barab bi. Suñ loxo ndajoor Serigne Amidou Mbacke moo fas yéene leeral lool. Naka noonu itam am na yeneen mbokk yi nga xamee ne ñoo war a leeral yi ci aju. Tey daal mën nañu wax ne li nga xamee ne maanaam mooy kàddug daara, dama cee wuutu Cheikh Mamadou Bachirou Mbaye, di ko siyaare bu baax a baax, borom kàddug daara, ñëw fii ci Daarul Minan Teen Fodé incha allahu taala ngir waxtaane daara ak li nga xam ne mooy liggéey bi. Bu ko defee itam kon ngir njëkkante waxtu wi di jox Serigne Amidou Mbacke, bu ko defee itam mu nuyoo ñu tàmbalee waxtaan wi incha allah. Serigne Amidou, bismillah.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa ashaabi sabil wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci barab bu tedd bi nga xam ne mooy Touba Darou Minane Teen Fodé, di barab boo xam ne barabu alquranul karim la, di barab boo xam ne yenn jëmm yu màgg ju tedd di Serigne Mamor Mbacke ibnu Serigne Abdou Khadir Mbacke Fari Matalo mooy ki nga xam ne moo nekk fii di fi liggéey Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Barab bi nag di barab boo xam ne ay cosaanam mooy lislaam, mooy cosaanam, ndax barab la boo xam ne maam Cheikh Anta borom Gaawaan bi nga xamee ne jot na ndigal ci ku baax ki Cheikhul Khadim ci ñu yaatal lislaam, fas yéene yaatal njàngaleem sëriñ bi, mu digal leen loon ñu topp àll bi di leeral lislaam ak yaatal ko ak yar ak tarbiya bi nga xam ne moom la lislaam baaxoo. Moo taxoon maam Cheikh Anta digal taalibe ba màgg ba di Serigne Ibrahima Dia, jox ko ndigal ci mu yaatal njàngaleem sëriñ bi ak yaatal itam yarub diine bi, waaye yaatal itam lislaam. Ba maam Cheikh Anta bi mu joxee sëñ Ibrahima Dia ndigal nag, sëñ Ibrahima dëkk yu bëree bëri la sanc, dëkk bu mu sanc ba samp fa daara, ba daara ja dëgër, mu tuxu fa delluwaat yeneen barab, ba Yàlla womat ko mu ñëw ci barab bi nga xam ne moo ngi nekk ci wetu Gosaas, ci wetu Ngélo, di dëkk boo xam ne Teen Fodé lañ ko gën a miine, waaye Daaru Minan la tudd. Bi mu fi ñëwee sanc fi nag, daal di fi gor, samp fi daara alquran, samp fi daara tarbiya itam, nekk fi ak njaboot gi ab diir bu xaw a yàgg. Mu bàyyi ko fi tuux wàcc yeneen i barab, daal di fay samp ay taalibeem ñu nekk fi. Ci liggéey boobu nag lañ nekkoon di ci nekk waxtu ne, di jàngale ak di yar ak di womat nit ñi jëmee leen ci ak njub, ak di womat nit ñi jëmee leen ci ak taalibe. Looloo tax barab bii nekk barabu diine, nekk barabu lislaam, nekk barabu alquran. Bi fi Alaaji Ibrahima jógee nag, taawam ba di Alaaji Sëriñ moo ko fi wuutu. Mboolem barab boo xam ne Alaaji Ibrahima sancoon na ko ngir jàngale alquran ak yar ak tarbiya, mu yeesalaat ko, dundalaat barab bu baax a baax a baax, nekk ca loola bàyyi ko fi, daal di koy jox ab taalibeem mu nekk fi di Sëriñ Aliou, mu nekk fi ab diir bu yàgg. Ba mu fi jógee nag, Alaaji Sëriñ jóge fi, Alaaji Seex mi nga xam ne mooy rek Alaaji Sëriñ, bokk ak Alaaji Sëriñ ndey ak baay, daal di jox seen jarbaat bi nga xam ne Alaaji Seex moo ko jàngal alquran, defar ci moom, def ci moom ay jikko yoo xam ne jikkoy sang lañ, jikkoy gor la, jikkoy taalibe la, jikkoy nit ku baax la, lewet ga ak yaatu ga ak maandu ga ak bëgg lu baax la, tam jaral ko lu ne. Mu jox ko ndigal na ko barab bi nga xam ne sa maam ju baax ja moo ko sancoon ngir jàngale fa alquran ak yare fa, te jàngale alquran ak yar mooy sa ndono, te itam moom lañ la yaree.
Bi nga jógee ba léegi ca loola nga nekk. Fekkoon na sëriñ bi yoroon na daara ci njàppandal, ginnaaw bi mu ñëw Touba yor fa daara alxuraan yoo xam ne mbooloo mu takkoo takku ñoo fa mokkal alxuraan. Waaye bi mu jotee ndigal nag ci Alaaji Seex ci mu ñëw fii ci 2003, jox ko ndigal na ko barab boobee nga xam ne Alaaji Ibrahima da koo sancoon ngir diine, sanc ko ngir yare ak tarbiya moo taxoon mu sanc ko. Mu dama bëgg barab boobee nga dem fa nga dundal ko. Sëñ Mamor daal di fabu 2004 la fi njëkk a ñëw, daal di fi sanc, daal di fi nga xam ne fa la Alaaji Ibrahima defoon daara ja. Ba njëkkee ñu wan ko suuf sa, mu daal di dem ba ca barab boobee nga xam ne fa la Alaaji Ibrahima defoon daara ja, mu defaat fa daara ja, daal di fay tàmbale jàngale alquran, tàmbale fay yare. Ab diir su néew la fi nekk rek, daal di fi andi ab taalibeem di sëñ Maam Góor Cuun. Xam na léegi incha Allah danañ dégg kàddoom. Moom itam 2004 ba fi sëriñ bi nekkee ba 2015, mu 2010 mu andi fi sëñ Maam Góor, daara alxuraan ji gën a taxaw nag, gën a sampu, ñuy jàngale alxuraan bu wóor a wóor, boole ko ak dëkk di liggéey. Waaye lu jiitu loolu nag, bi sëriñ bi ñëwee itam, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la fekkoon ñu dëkk ci wet gi itam, ñoom dañoo na ngéej a gis sëriñ bi, ndax xam nañ ne booba diine tumuranke na fi lool, rawat na njàng alxuraan, ndax booba gone yi fi nekk kenn xamu ci sa alxuraan, ndax booba ñi fi fekk moom li ëpp seenu dund mooy sàmm. Waaye bi sëriñ bi ñëwee nag, wax leen ne lii moo doon yitteem, barab bii nga xam ne barabu diine la, barabu alxuraan la, barabu yarukaay la, dama ko bëgg a yeesalaat, bëgg ko dundalaat ni nga xam ne noonu la ko sunu maam ju baax ja sance woon, jote woon ci ndigal ci Seex, ci maam Cheikh Anta, mu jote woon ci ndigal ci Serigne Touba. Barab boobee dama bëgg bu mu naax saay mukk. Mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk fi itam daal ko cay déggal, daal ko cay wuysi, jox ko seeni gone, ànd ak moom ba sunu Borom subhaanahu wa taala dogal daara ji fii mbooloo mu bëree bëri ñoo fi nekk di jàng alxuraan, am nañu fi wattoo ci ay góor ak i jigéen. Loola mooy li nga xam ne mooy cosaanu barab bi. Sëriñ bi daal bi mu jotee ndigal ci nijaayam Alaaji Seex, 2004 la fi njëkk a sanc, daal di fi ñëw ànd ak njaboot gi, ànd ak lenn ci taalibe ñu ñëw fi nag, daal di sanc daara ji, tàmbali fee jàngale, tàmbali fee yare, tàmbali fee dundal lislaam ba gox bi képp koo xam ne ginnaaw bi sëriñ bi jiitu sëriñ bi di fi ñëw, koo xamoon gox bi ci ak lëndëm, boo desuwaatee jamono ji da nga xam ne am na ak leer gu fi nekk goo xam ne mooy leer gi fi Sëriñ Tuubaa sampoon. Leer gi jolli na ba ñëpp di ko teg bët, di ko gis. Moo tax sëriñ bi itam mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci loolu, ci ndigal li nga xam ne jotee na ko ci kilifaam, mu ñëw ngir samp daara ji. Donte amoon na fi ay jafe-jafe doog a ñëw itam, waaye dana xam ne loola jëfe gi mu doon jëfe ndigal li moo tax sunu Borom wuy si na ko ci wuy sin woo xam ne bi mu ñëw sax seen tuutoon wuy sin woowa. Moo tax sant na Yàlla baax ci daara ji, di ci tàllalaat mboolem koo xam ne lu baax rek moo la ñor, rawat na alxuraan di sa yitte, rawat na nga bëgg a yar sa njabootam. Muy barab la boo xam ne daal daf cee wuutu ay kilifaam ngir jàngal fi njaboot gi ak yar leen. Te xam nañ ne jàngale lu jafe la jamono ji, rawat na ab yar. Moo tax nag mi ngi tàllalaat loxo mboolem njaboot gi ak mboolem mbokk yi ak mboolem taalibe yi, xam ne daal barab bi dafee nekk ngir nekkal fi sëriñ bi, fas yéene fee jàngale ak yare ngir doomi lislaam, doomi jullit ñi mën a mucc ci am seen diine, am seen yarub lislaam, ba fuñ mën a dem di fa defere. Loolu mooy doon yitteem, mooy ab taxawaayam, ci loolu la nekk. Mi ngi ciy sant Yàlla, di ci ñaan sama Borom dimbale ko ci taxaw ko. Ñu ngi koy ñaanal suñu Borom sàmm ko te aar ko te sàmmal ko mboolem ñu fi bokkal nekk ñëpp ak Sëñ Tuubaa.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maha balaa'i wa maha amradi wa bi rida tanxaadu li axraadi. Barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Barkeb Sëriñ Mamor. Sëñ Aliou Samb, noo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare Sëriñ Amidun mi nga xam ne moo wàcce kàddoom yi léegi. Nun ñii nag mooy ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a tàbbi ci daara ji ci wàllum njàngale. Ñun la fi sëriñ bi njëkk a indi, jëlee ñu Tuubaa, indi ñu fi, ñu fiy jàngalee. Bañ fiy ñëw tamit, comme ni ko Sëriñ Amidun waxee rek, daanaka fekkuñu fi kenn koo xam ne njàng nekk na mbiram. Comme ni mu ko waxee, li nekkoon seen mbir mooy sàmm ak bay ak liggéey rek moo nekkoon seen mbir. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi indi nañu fi it, ñu nekk fi di fi jàngale ba ni ñu fi jógee ak yi nga xam ne xew na ci yëpp, du jar ñu koy nettali ndax dafay gudd lool. Waaye nag jànkoon nañ fi ak i coono yoo xam ne Ngir bëgg a dindi gone yi teg leen ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg. Maanaam daal dañ naan sëriñ bi dafa fekkoon dara nekku fi ci wàllu xam-xam, mu bëgg fee def xam-xam. Loolu nag doon faw mu aju ci ay coona ak yeneen yoo xam ne doomu aadama bi dana ko def ngir lam ci bëgg mu am ko. Biñ fi ñëwee it, wax dëgg Yàlla, waa dëkk bi ñoom ñoo sàkku woon ci loolu sax, nga xam ne ginnaaw bi leen ko sëriñ bi imposé ne leen kat ab jullit fu mu nekk dafa war a jàng ba xam diineem, te it mooy li nga xam ne moo war jullit bi yëpp, jullit yëpp looloo leen war, mooy nañu fexe ba xam seen diine, sàmm ko ni mu leen waree. Ñoom it ñu am ci ak bëgg lool, daat koy sàkku ci moom it mu indi leen koo xam ne moo leen koy defar. Ci la ma jëlee foofu ci 2010 ma ñëw fi. Bi ñu ñëwee it, cosaanul daara ji nag njëkkiwul ci biir daara ji, waaye cosaanul daara ji ma nga woon nekk ci diggante daara ji ak dëkk ba. Foofu lañ sancoon daara ja, nekk fa ab diir bu yàgg, ci lañ doog di jàll si ci biir daara ji nag di fi jàngalee. Ba ni nga xamee ne ay gone yu baree baree bari jot nañ fee wàcc, am ñoo xam ne jot nañ fee dem sax bay bëgg a mokkal. Diggante boobu it ci lañ delluwaatee ci Touba ci ndigalul sëriñ bi lépp, mu indi fi Sëriñ Seexuna muy doxal moom it ba nii. Ñu ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala mu kàttanal ko te dëgëral ko te aar ko ba lépp lu mu bëgg ci daara ji yëpp mu mottale ko ci barkeb Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Yaakaar naa loolu rek ci gën a gàttal daal moo doy na sëkk ci leeral gi, incha Allah. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar, di jiite ci nuyoo ak ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaan Serigne Mamor Bakke mi nga xam ne mooy kilifa barab bii ñuy wax ak yéen, muy Daaru Minam Teen Fodé. Di nuyu baax a baax Serigne Cheikhouna Mbacké bi nga xam ne moo nekk ci daara ji. Xam naa kàddu yi ñu jël sax kàddu yu gàtt la, muy kàddu yoo xam ne kàddu yu Serigne Cheikhouna la mi nga xam ne moo yor daara ji di ko jàngale, di ci jàngale ci ndigalal waajuram bi Serigne Mamor Mbacké. Daara ji daaray alquranul karim la, waaye daaray xam-xamub diine la, waaye daaray yarub lislaam la. Kon daara ji loolu mooy ab liggéeyam. Dañ fiy jàngale alquran, di fi jàngale xam-xamub diine, waaye di fi yar yarub lislaam. Daaray liggéey la tamit, nin fiy jànge noonu leen fiy liggéeyee. Waaye bu dee ci wàllu programme mu njàng mi, riwaayatu Warsu la ñuy jàng. Riwaayatu Warsu di riwaaya bu siiw ci réew yu baree bari, rawatina ci réewum Sénégal. Sun mag ñi ñu baree bari taamu woon ko. As-Sayxul Xadim Mbàkke radiyallahu taala anhu di Serigne Touba moom la jàngoon, njabootam gi ñëpp tamit moom ñiñ ci miin moom lañ jàng. Kon muy riwaay bu siiw, moom la ñuy jàngale ci daara ji. Bu dee ci programme bi nin koy jàngale tamit, nin baaxoo jàngale ci daara cosaan yi nga xam ne ci sëñ bi la bawoo wala njabootu sëñ bi ñoo ko sos, ba tey noonu lañ fi jàngale. Te mooy dañuy jàng njël, di jàng suba, di jàng ngoon, di jàng marax. Li ñu njëkk a jàng mooy bind, moom la ñuy jàng ci fajar gi. Buñ ko taree danañ jàng li di wax wet, ñeen ñi naan ko raxas, ñeen ñi naan ko alliwo. Suñ taree wet danañ ca tegaat beneen bind. Bu ngoon jotee ñu jàng nafar. Suñ taree nafar ba tey danañ ci tegaat beneen bind. Nga xam ne kon programme bi niñ ko tëralee, gone gu fi nekk njàng mu gaaw ngay jàng, ndax ñetti yoon da nga ko jàng bind ci bis bi. Ba tey tamit ni ñu jàngale gone gi alxuraan, noonu leen koy jàngale bind, mu mën a bind alxuraan. Bu noppee ci njàngam tamit noonu leen koy jàngee njàng siida, noonu la koy jàngee, waaye tamit noonu lay jàngee njàngum xam-xamu diine. Bu ñu demee ba àgg ci nawet bi tamit, am na ci gone yoo xam si ba tey tamit dañuy boole liggéey bi ak njàng mi. Waaye nag lu mu yàgg-yàgg liggéey bi du yàq dara ci njàng mi, ni ko Serigne Saliou Mbacke waxoon rek, na njàng mi di yàq liggéey bi te bu liggéey bi yàq njàng mi. Noonu mooy doxinu daara ji. Ñu leen di yar tamit ci yarub lislaam, yarub diine. Mbooloo mu baree bari tamit di fi xëy di fi jàng si, ñenn ñi di jàng si féete ci daara ji, ñenn ñi tamit di jàng si di ñibbi si, muy mbooloo mu takko takku. Gone yi baree bari tamit ci diir bu gàtt ñii mokkal nañ fi alxuraan, ñii wàcc nañ fi, ñii tamit seenum njàng sori na lool. Barab bi doon daara joo xam si tamit amu ci lenn loo xam ne si état defal na ko fi kenn wala kenn ku ci dimbale sëñ bi, lépp rek ci jàmbaarug sëñ Mamor la ak góorgóorlu sëñ Seexuna mi nga xam ne moo fi nekk. Lépp lu fi taxaw lu nekk ñoom ñoo ko fi taxawal. Kon nag barab bu mel nii àjjana lool, nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, rawat na ñi nga xam ne dañuy Yàlla dafa jotal.
Seen loxo ñu mën a dimbale bu baax a baax daara ji ci jumtukaay yi manqué yëpp rek yi mu war a am, lu mel ne ay téere yu ñu jàngeek yeneen taxawaay yu bare bari yoo xam si ab dong dana ko yittewoo, ay tëdduwaay ak yëpp rek ñu ngi koy sàkku ci mboolem ñi nga xam ne mën nañ ko ñu dimbale ci daara ji bu baax a baax a baax a baax. Ndaxte kat sëriñ bi moom lii danga ko fi indi woon mooy yeesal diine lislaam, di yar jàngal ndaw ñi ban xam seen diine, ñu yar leen yarub lislaam. Te tamit loolu donc moo fi indi sëñ bi, ni ko sëñ bi leer la woon léegi. Barab bi bi fi sëñ bi ñëw dara nekk fi woon, bu ñu demee nag ba ay ndaw ñu baree bari mokkale fi alxuraan, kon barab bi mi ngi dund bu baax a baax, ruux barab bi mi ngi dund bu baax a baax a baax. Waaye tamit liy dimbale barab bi tamit ci ñu mën a gën a jekku seen dunduk yaram ba mën a gën a taxawaat ci daara ji bu baax a baax, mooy ñi ngi koy sàkk bu baax a baax a baax a baax. Xam naa bu dee ci wàllu programme bi loolu lañ ci fas yéene leeral rek, ñu xam ne kon daaray xam-xam la, waaye daaray yarub lislaam la, waaye tamit daaray njàngale murit, jàngal gone gi ba mu xam doxinu murit, xam lan mooy ak murit dëgg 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 dëgg, ba tey tamit noonu lañ ko fi jàngalee. Kon ñu tënk foofu kàddu yi di ñaan Serigne Cheikhouna mi fi nekk, yàlla na ko suñu borom kàttanal te dëgëral ko ba lim ci yéene lépp mu defe ko ni mu ko soobee te ànd ko waajuram bu tedd bi ak mboolem mbokk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf Serigne Fallou Seck, moom mi nga xam ne moo doon wax ci kàddu Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moo yor barab bi jamono ji ñuy wax ak yéen. Di jaajëfal itam naka noonu Serigne Massamba Thioune, moom mi nga xam ne itam cosaanu liggéey bi ci ay yoxom la tàmbalee. Di jaajëfal bu baax Serigne Hamidou Mbacke, moom mi nga xam ne itam moo doon leeral cosaanu dëkk bi ak sancub yeesalaatu sancub Serigne bi, Serigne Mamour Mbacke ibnu Serigne Abdoul Khadir Mbacke Farimata Lo. Kon foofu la ñuy yemale kàddu yi. Bu ko defee itam di sant bu baax a baax baax mbooleem mbokk yi nga xam ne itam ñooy seetaan seen télévision Rafah TV. Ndax noonu itam jaajëfal bu baax waa suñu caméraman bi Serigne Modou Lo, xam naa moom daanaka moo naa sant Samb. Di wax ne daal ci kaddu gi seen mbokk Aliou Samb, ci caméra bi it Serigne Modou Lo, askan wi itam ci saata ci seetaan gi. Di jaajëfal bu baax baax itam sunu xarit, sunu wëllëre sëñ Mouhamadul Mourtala Fall Rafa ak mbooleem équipe Rafah TV ñëpp, ñoom sëñ Cheikh Sylla Talib, soxna Maam Boussa Fall ñoom ak mbooleem équipe yëpp rek, sëñ Saliou Seck Monteri, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax te di leen dokteel. Di ndaka noonu itam di jaajëfal bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Bachirou Mbaye, ndax mel na ne tey ci kàddu daara la ñuy waxee, kon moom itam émission ci lañ jël aslëf ngir di ko barkeeloo. Kon ñu ngi ko jaajëfal bu baax, di jaajëfal mbooleem mbokk yi nga xam ne itam ñoo ñu bàyyi xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay.